Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Mbokk internet du Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar encore une fois. Bu ngeen ñu gisee tey nag fi ñu def doxantu ñëw fi mooy daral bu Faramareen bi di Wally Ballago Seck. Comme on a l'habitude de le faire chaque année, Wally Ballago Seck bu Tabaski jotee, gis ngeen li mu ci daj, waaye itam kilifa yi nga xamante ne bi dafa yëkkati ay xar di leen ko jox, waaye nitam képp kuy jege ñaaleem, Wally Ballago Seck di def lu am solo ci Tabaski di wàllu social. Tey nag ñu doxantu ñëw ci daral bi, fekk fi ki nga xamante ne bi mooy Paco Modou Mbaye, ñoom Saneex, gars yi yor daral bi yëpp, nar a waxtaan ak moom par rapport ak xar yi. Ñu ngi noonu. C'est vrai que xale yi nekk TikTok ñoom ñooy soog a jot ci Paco Modou Mbaye, mais moom ak Wally Ballago Seck seen diggante yàgg na. Dëgg la nag, temps yëpp xale yi woyam boobu la ñuy TikTok, Paco Modou Mbaye, mais digganteem ak Wally Ballago Seck yàgg na, mu nekk homme de confiance am, moom la Omaro di wooyee ministre des transports.
Routier.
Ministre des transports routier, nga xamante ne bi wàllu oto yeeg yooyu moo ko yor, mais également tey war nañ cee boole ministre de l'élevage parce que moo yor wàllu xar yi. Paco, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoon teg internet du Feeling Dakar. Xam naa ne sa jot bariwul.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di la siyaar.
Dëgg la. Alors Paco, tey xar yi lañ bëggoon xam exactement naka la organisation bi di demee. Xam naa yombul, Wally Seck dénk la xar yi, wóolu la, mais aussi organisation bi ni nga ciy daj ak ni nga ciy sonnee, parce que parfois nga gis ku ne aw ma xar, kii ne bon Paco moo tax aw ma xar. Loolu yëpp est-ce que mettiwul ci yow?
Man maa tax amul xar. Buñ ma ko waxee tooñ ma de. Waaw, man dañ may wax defar rek ma def.
Wally moo naan la joxal kii.
Waaw, non, am na ñoo xamante ne sax moom da leen di fàtte, dama leen koy fàttali.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo xamante ne ndax xel day fattu.
D'accord.
Te moom it li nekk ci bopp bi dafa bari. Il fallait bu fàttee ñu fàttali ko. Bu daaw jouru Tabaski la yeewu, maag moom ñoo ànd muy wut ay xar di ko jox jaamu Yàlla yi.
Waaw, ah bon, ci jour bu Tabaski bi?
Jouru Tabaski bi ci boppam di jox ay nit ay xar.
Waaw, mais ren teel ngeen a jël ay dispositifs quand même. Est-ce que mën nañoo xam la Tabaski 3 jours a ci des wala 2 jours rek, ñaata xar la Paco livré gun yoo xam ne Wally moo ne ko joxal ma diw?
Non, mënu ma ko compter moom.
Mënoo ko compter, mais bari na.
Waaw, loolu te pareegul sax, ndax su ñëwee xam naa léegi ren gën a yokk.
Alors ñi ñuy jox xar yi ci staff bi la, ay nit la yoo xam ne ci staff bi lañ bokk, musiciens yi la wala ay fans la wala ñan la?
Ñëpp la.
Ñëpp la.
Waaw, musicien, staff.
D'accord.
Fans, néew di doole yi, am di jàmm yi.
Mais yàgg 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 nga quand même di ko def, macha Allah. Bu ñu doon laaj bilan wu xar yi, même bu fekkoon du nombre bi Wally Seck di joxe, mais en matière d'argent ci ñaata la war a toll ci xaalis?
Loolu moom du ma ko wax moom jamais.
Doo ko wax jamais.
Jamais de la vie, xalaatuma ko sax.
Li Wally di dépenser ci Tabaski.
Su ma ko waxee ñu ne du dëgg.
Ah, mais xam nga ko.
Ah oui, ndax maa koy jox xar yi te daf ma koy fay. Su ma ko waxee mooy loolu, jaru ko.
Soo ko waxoon nit ñi dañ naan du dëgg quoi, ndax somme bi ni muy bare.
Barke Alxuraan, su ma ko waxoon ñu ne du dëgg, mais jaru ko. Ndax Deful ngir ngistal, day def rek te Yàlla tax.
Loolu doy na waar. Dëgg la, ndeysaan.
Noonu la demee.
Pour tënk wax ji, lan nga ñuy wax ci sa xarit bi Maar?
Moom sama xarit, sama mag la.
Sa mag la.
Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk suturaam, wéral baat bi, ndax dañoo def lu ñu kenn deful, ñu mel ñu kenn mel.
Dëgg la.
Mënuñu koo fay, mënuñu koo def.
Yow yaay am de confiance am, dañuy gis ni sax yow yaay nekk ci kanamu otoom, xaalis yow la koy dénk ak lu bari. Loolu lan la la def?
Man lay dénk la.
Xaalis bi mu war a jëndale nit ñi xar ak oto.
Waaw.
Yooyu yëpp, c'est-à-dire confiance boobu mu am ci yow. Lan la la def confiance bi? Parce que confiance aussi yombul ci ku mel ni Faramareen bi.
Waaw, defuma dara parce que bu ko amul woon ci man du ma ko def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, dama xam na moom ki ma doon, ma xam ki mu doon rek, loolu la.
Moom kan la doon moom? Mooy kan Wally?
Mooy ku kenn mënta wax.
Kenn mënut a wax.
Waaw, mooy ku kenn mënta comprendre, te balaa ñu koy xam day trop tard, Yàlla na yéex.
Ci mbaax quoi.
Ci lépp, mais moo ñu gën xol, moo ñu gën, dégg nga ma?
Bu baax.
Su ma naawee mu naaw.
Ndeysaan.
Su naawee ma naaw. Mais moo ñu gën, moo ñu gën xol, leer na.
Xolam amul daal benn.
Déedéet, ci àdduna.
Ndeysaan.
Maanaam tey jii waroon nañ mën a toog bu événement amee wala dara, lépp lu am lu gën a ndaw, muy 31 décembre, muy 24 décembre, muy Tabaski, Korité, Tamxarit, Gàmmu, Màggal, lépp dara dina ci dugg par force. Moo ci gën a gaaw it feebar mu faj, maanaam ak yu kenn mënut a wax.
Ndeysaan, macha Allah.
C'est la vie quoi.
Wallaay.
Fi mu jaar nag ba yegg si fii, ku fa jaaroon tax ba bisimilah mën ngaa dindi.
Gis naa ne moom ndeysaan mu ngi naan mënul wax si Wally Paco mi ngi wax lu sérieux, mais bëri yaa ngi taa ah.
Non, man gaaw maa jooy, man du ma jooy, man Baay Faal laa.
Donc ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, ah, di la sant. Am na keneen koo xamante ne bi dañ koy jëlaat ci daral gi. Mi ngi noonu. Ah, ba tey ñu ngi ci daralu Wally bi. Bu weesoo Pape Modou Mbaye ak ñi fi jot a jaar ñëpp, am nañu beneen koo xam ne bi doomu Wally la, Ndeye Fatou Wally. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndeye Fatou, fan nga jógee ñëw ci daral gi?
Man doomu Wally laa, ñaata laa dëkk, mais damay nekk kër Wally.
Ok, Ndeye Fatou Wally, tey mën nga ñu wax sa papa li mu def ci Tabaski, nga xamante ne bi daanaka ñëpp la daw seen yaram, jox ñëpp xar?
Waaw, sama papa loolu yàgg na kaa def, loolu du lu bees moom. Sama papa àdduna ñëpp lay jox xar, teg ci alal gu bëri jox la. Sama papa amul xaj ak seen, ñëpp lay may. Amul kii sama doom la, amul kii damaa jege, amul kii sama mbokk la. Sama papa soo dee xool da nga naan ñëpp ay doomam lañ wala ñëpp ay mbokkam lañ. Ñëpp lay defal teraangam, ñëpp la koy bokkoon, te ku ci nekk du la jox xar dong, xar xaalis la lay jox. Ne la ma nga ndugg barke Seydina Mohamed. Yëkkati xar jox la, yëkkati xaalis bi takk ko jox la, ne la ma nga ndugg. Yàgg na kaa def, du gan saas miis nañ ko ci moom.
D'accord, mu nekk loo xamante ne bi vraiment gis nañu à chaque fois yéen itam jàpp gi nga xamante ne bi yéen a ngi koy jàppale, mais un peu bu ngeen déggee nit di wax si moom lu ñaaw, lan la leen di def?
Non, dañuy metti parce que lu ñaaw loolu noonu nit di wax ci moom, xamuñu ko ci moom. Wally nitu diine la, day julli waxtu du ko raw, laa biir na kon nu ko Paco waxee léegi, moo ñu gën xol, kenn du moom ci mim réew, xolam benn la. Ñun dañuy mer te moom du mer, am ak ñëpp jàmm, kenn du jëw ci kanamam, kenn du wax waxu keneen ci kanamam. Moom daal yàlla na ko Yàlla dafa jàmm. Man su ma duusu woon Yàlla sama Wally Wally la.
Ci gërëm leen bu baax, sant leen gën ko. Ba tey ñu ngi ci daralu Wally Seck bi, reportage bi ñu ñëw defal leen ko tey. Ki nga xamante ne bi mooy borom Fouta, parce que yaakaar naa ne bi Wally Seck demee Fouta ci lañ découvrir jëmm ji, mooy ki taxawoon di wax eh Wally, eh Ndeye Fatou Diaga noppal na la. Ah, vidéo boobu viral. Donc vrai Wally recevoir ko këram, surprise la ma def sax bi ma la fekkee fii tey. C'est-à-dire léegi da nga ñëw fii nekk fi ci Wally wala nu mu demee noonu? Maa ngi lay nuyu d'abord.
Waaw, maa ngi lay nuyu, lay sant, lay gërëm.
Ndeysaan.
Chaque année. Lu chaque année nii man doomu Ndeye Fatou Diaga bi lu yàgg.
Ndeysaan.
Sama xol bi rek la nekk.
Oh.
Aw ma lu ma koy may.
Ndeysaan.
Aw ma lu ma koy jox. Sama xol nag yor naa ko.
Ndeysaan.
Mun naa ko may. Te may naa ko mu jeex takk.
Ndeysaan.
Loolu moo waral nag su ma ko nammee rek damay ñëw gis ko, parce que daa sori ci man, daa bokk ci man.
Ndeysaan.
Sama diggante ak moom nga di.
Ndeysaan.
Moom xam na ko.
Ndeysaan.
Moom jarul ñu koy nettalee. Kuy ñëw ci moom, moom xam na ko.
Ndeysaan.
Xam na ko. Loolu yëpp nag ngir l'international Paco mi, kuy Modou Ba mi.
Paco Modou Mbaye.
Waaw, moom mooy lépp lu ma am ci doomu Ndeye Fatou Diaga bi rek, Paco Modou Ba la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo tax man su ma ko gisee damay.
Ndeysaan.
Damay bég.
Mais yow sa bëgg Wally dafa yàgg ah, parce que bi ñu lay découvrir ci Fouta, concert Wally boobu ngay xataraayu ne da nga bëgg a gis Wally, c'est-à-dire que boobu xamuñu woon ne sax ci zone yu reculé yooyu am na nit ku mel noonu si Wally.
Mais xam nga nit ci ndogal Yàlla rek lay dox. Mais waaye man depuis 2009 ba may génnee boo juddee fekk bàyyi. Son boobu maa ngi woon Fatick di ko yóbbu suñu dëkk, ma koy feccee, ñëpp wër ma. Ba mu ñëwee Aram ma ñëw foofu, ba ma ñëwee Dakar, lépp lépp nag bëgg-bëgg la rek. Loo gis ci àdduna rek bëgg-bëgg la.
Ndeysaan.
Man dama ko bëgg ba mu jeex takk. Bëgguma ko ngir alal, bëgguma ko ngir am na xaalis wala ay oto wala man bëgguma ko dara. Yàlla rek moo tax.
Da nga ko bëgg Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moo tax nag tant que gisuma ko jaral na ma jullee fii.
Il faut nga gis ko.
Il faut ma gis ko rek, ma ñu ñaanante, ma ñaanal ko Yàlla.
Ndeysaan.
Na Yàlla gudd fanam. Li nga ko gisee nii, doomu Ndeye Fatou Diaga bi léegi la gën a danger.
Ah bon?
Léegi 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 la gën a danger.
Mais kii dafa neex yow, gis nga waaye Wally doomu Ndeye Fatou Diaga bi.
Doomu Ndeye Fatou Diaga bi maa ko wax, ku ko laal day dee.
Kër Laay.
Loolu maa ko wax, ku ko laal day dee, te nit ñi moytu ko. Léegi la gën a danger li ko gisee nii. Du neenu neen wax na ko muy lu yëngu. Li ko yëngal moo ko ëpp doole.
Wallaay dëgg.
Li ko yëngal lan la? Da nga ko xam.
Kenn xamul lan la.
Xamoo ko, man xam naa ko.
Ah.
Xam naa ko.
Xam nga li ko yëngal?
Xam naa li ko yëngal.
Barke Rasulullah, quelle révélation! Mais kii mi ngi révélé ah.
Non, xam naa ko.
Ok.
Xam naa ko.
Xam naa loolu moom secret da nga koy dëxëñ, mais ci wàllu ci mbaax, parce que gis nañ bi mu la recevoir këram ndeysaan, ah, mu nekk mbaax goo xamante ne bii àdduna yëpp teg nañ ci seen bët. Depuis boobu ngeen jàppante vraiment nekk ay frère.
Waaw. Damaa ñëw këram, mu teral ma. Daf maa teral.
Ndeysaan.
Foofu lay yem. Parce que boo ñëwee ci kër, mu may la 1 million.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu jox ma ay dàll, mu jox ma ay yére.
Ndeysaan.
Mu ne waa kër gi kii ci man la bokk.
Ndeysaan.
Wax na ko. Loo ma tax man su ma gisee doomu Ndeye Fatou Diaga bi rek, du question dama koy kar ngir xaalis.
Ndeysaan.
Wala ngir dara.
Da nga koo bëgg.
Mais mënutuma téye sam bopp man. Su ma gisee rek mënutuma téye sam bopp.
Ndeysaan.
Loolu moo ko waral.
Noo tudd?
Man Ndeye Fatou Diaga laa tudd.
Voilà, jeex na ko waa, gërëm naa la. Nii ak ki nga xamante ne bi mooy Ndiaye Rambo, donc moom itam ku ko xam xam ko Wally Ballago Seck, mu jàpp te bàyyi démb la tey soog a ñëw. Mais Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar. Tey ñu ñëwoon seet si daral gi.
Waaw, mais rakku jàmm, ñu ngi lay siyaare. Di la màggal. Di siyaare waa Feeling Dakar.
Dëgg la.
Di nuyu sa caméra woman.
Waaw, Mounass.
Di la siyaare yow. Di wax ni borom kër gi na leen gën a jàppale. Ndax yéen a ngi dox bëgg kër gi rek gën a avancé.
Dëgg la.
Ngeen di jëli événement yi, yéen a ñëw nag fekk ñu ci daralu Faramareen.
Dëgg la.
Daralu patriote yi.
Daralu patriote yi.
Patriote yi, waaw.
Alors mais gis nga Ndiaye Rambo, yow yàgg nga ak Wally Ballago Seck. Ça fait des années, ban année la woon sax?
Waaw.
Yàgg Wally ban année la?
Sama diggante ak Wally nekk depuis 2007.
Léegi 2007 ba léegi gis nga à chaque fois Wally bu tabaski jotee dootul am sago ngir jàppale nit ñi, ngir soutenir nit ñi. Ku wax Wally wax ko ci tabaski ak ay social, loolu nan la lay def?
Waaw, déjà bu ma la waxee dëgg, bërki démb la voyage yi. Juillet démb. Dafa jeexal rek tegu ci yoon bi. Gars yi na ko tey ngaa noppalu ba suba, mun leen pour lan may noppalu, ñi nga xamante ni ginnaaw Yàlla man lan yaakaar pour tabaski, nan laa leen def. Loolu mu ngi ci yoon bi di daw di ñëw.
Ndeysaan.
Maanaam dama la bëgg a wax générosité ak moom ni muy jàppale doomu aadama yi, parce que noonu la ko Yàlla bindee.
Dëgg la, dëgg la. Mu nekk lu am solo wax dëgg Yàlla nga wax ko, mais aussi nga yàgg a gis ñi nga xamante ne bii daf leen di jox xar. Tey bu ñu dee wax Wally Ballago Seck, ñi mu àndandool wala ñi nga xamante ne bii ñoo ko jege, fonk na leen fonk boo xam ne bu sañoon yéen ñëpp tabaski ku ci ne tey wax dëgg Yàlla doo dem fenn wala doo xalaat lenn. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy balaa moo def social ci biti, ci yéen la ko njëkkee, yéen ñi nga xam ne ay xaritam ngeen.
Waaw, Wally nag xam nga Cheikh bi, bu fekkee dëgg nga bëgg a dégg, xam nga bu naan diw baax na, dañ naan ndax mbokk ya wala ñu ko jegee ko wax.
Dëgg la.
Noonu la demee. Moom ñun ñëpp lay jox ay mbee.
Ndeysaan.
Jaamu Yàlla yi tamit, koo xamante ni Yàlla dogal na wërsëgam tombe ci rek, moom it da ngay am. Fi mu toll li mu jox ba avant moo dem, li mu joxe ci xar mënuma ko calculer, xalaatuma ko sax, parce que boo koy wax day mel ni dara la, day mel ni ngistal la. Mais daal bu fekkoon Yàlla dogal na ñu am juróom yu mel ni Wally, dina am solo trop ci tabaski bi, dina am solo parce que tamit xam nga bu fekkee da nga bëgg a jënd benn xaru 1 million, nga xool ni war nga ko mën a jënd ay xaru 30,000 yu bëree bëri jox ko jaamu Yàlla yi, loolu sant la quoi. Te moom ci loolu lay dox quoi.
Kenn mënul wax ci Wally Seck dara te bàyyi la yow, ndax yaa ko gën a xam, yaa ko gën a maîtriser. Vraiment mbaax gi ñuy wax ci moom, yow soo ko waxee dinañ ko gëm, Ndiaye Rambo, ndax da ngeen yàgg.
Waaw, xam nga Wally baaxaayam sax mën naa ni sax sénégalais yi fi mu toll commencé nañ koo miin.
Dëgg la.
Parce que moom noonu la ko Yàlla bindee. Wally Baye Fall la, Baye Fall la. Xam nga ndeysaan ñu bari ñuy expliquer ci Wally, peut-être damay jàpp ni ñuy expliquer yenn détails damay jàpp ni peut-être dañ koo xamul. Waaw, mais bu fekkee Yàlla dafa dogal nga jege Wally tuuti rek, da ngay xam ni kii nitul neen la. Xam nga. Paco Moura Mbaye, taxawal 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 rek taxawal rek taxawal rek taxawal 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 rek wala taxawal taxawal. Sénégal, Feeling Dakar, xam nga way wu neex a neex ba way bi nag yéene wu ma ko, loolu la Yàlla dogal.
Yéene ma ko way bi, parce que way bi mu ngi nii. Paco Modou Mbaye ngi ndeysaan, moom nag moom moo gérel daral bi. Daralu Faramareen baa ngi nii. Xoolal xar bële, Ousmane Sonko la tudd, bële Diomaye, bële kii Birame Souleye, bële doomu Sonko lañ ko tuddee, bële doomu kii, maanaam même xar yu góor yi sax dañ cee tuddee soxna yi, soxna président yi.
D'accord, yow patriote nga quoi. Mais kontaan nañu en tout cas.
Eh, patriote yi ñu ngi ñëw di jënd.
Ah bon?
Oui, parce que patriote yi xam na ni maa ngi fi, te man patriote la, te kii it patriote la.
Ah bon?
Waaw, Faramareen ñëpp fi ay patriote foo nekk.
Mais kon gars yi dañoo réer mbir de.
Yooyu xamuñu. Moo tax après Tabaski dinaa leen jox dig daje yéen.
Waaw.
Feeling Dakar, révélation, révélation.
Révélation, bien sûr.
Waaw, bul dem nag foofu waay, bul bul kii ba loolu nag waay. Dinaa leen jox révélation. Ah waaw, mais jànguma révélation, comprendre ngeen li ma bëgg a wax. Incha Allahu rabbi, parce que xam nga am na way wu fi jàll.
Dëgg la.
Ñu bari di wax.
Ñu way ko, waaw.
Te dégg guñ way bi.
Dëgg la.
Way bi ñëwagul.
Ah bon?
Billaay, barke Serigne Babacar Sy, way bi ñëwagul.
Ah, kon staff Wally ñu bëri ay patriote lañ.
Moo
Paco Modou Mbaye patriote la.
Bu mag. Waaw waaw, gisoo géttam gii. Voilà, xar bee la tuddee Ousmane Sonko.
Ok.
Gis nga moom lay raay nii sax, xar bi bañ na da koo miin parce que moom moo ko yar.
D'accord.
Xam nga ñu bari nag xamuñu.
Ñu bëri xamuñu.
Comprendre nga?
Loolu, waaw.
Léegi nag moo tax nag ñu ngi invité Sénégal yëpp, Sénégal am jàmm. Et puis xam nga dund gi commencé na wàññeeku fi mu toll nii.
Wallaay wallaay.
Te yoot la. Di ñaanal Yàlla Sénégal rek. Sénégal Yàlla def fi jàmm te ñëpp am xaru Tabaski. Ndax nag ren xar yi bari na, waaye nag njëg bee xaw a doy waar. Poos yi xaw a fëq.
Dëgg la.
Mais nag c'est normal.
Ndeysaan.
Adduna noonu lay demee.
Merci beaucoup. En tout cas ñu ngi lay gërëm, Ndiaye Rambo.
Merci beaucoup.
Kontaanoon nañu am ak yow jotaay. Juste après Tabaski, incha Allah ñu yaatal ko.
Incha Allahu rabbi. Révélation.
Di la wax ne ñu lay bégee, di la wax ne la fekkee déwén. Waaw, yaa ngi fii ci daralu Paco.
Daralu
Faramareen gétt. Ñuy daral boo xam ne yaakaar naa ne réew mi fii mooy daralu capital bi.
Dëgg la.
Fii la daral bi daraloo.
Dëgg la.
Waaw, Paco nag, boo nee Paco ne Wally. Paco ñëw indi ay qualité yu leer teg ko. Ñu ànd ci ak moom muy sunu mag. Ñuy doxal liggéey bu yéeme bu am classe.
D'accord.
Ku ne xam ne ne xar yi ay xaru ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Sang bu baax. Ñu takk leen takk bu rafet. Waaw, boobu ba tey nag Wally ngi jënd di joxe rek. Paco ngi bind. Paco nag dafa ànd ak estafam bu wóor, estafam bu kale. Sama mag ji baax na. Gore na, mat na liggéey. Xam na fa muy taxaw.
Sanex.
Waaw.
Dama bëggoon xam xar yi déjà, sélection bi naka lay demee, ban période ngeen di indi commencé jënd xar yi, est-ce que ay xar la ñuy yar ci biir kër gi?
Yii ay yar la. Yii ay boo xoolee xar yi xam dañ leen takk. Xar yi boo leen xoolee xam ne dañ leen a takk fii ci gétt gi, boo leen xoolee xam ne duñ xaru coggal. Lii ay yar la, ay qualité la, laa doon pur sang.
D'accord.
Ay sëtu magistrat fi ne, sëtu Saalum, ah, sëtu gaynde. Ay xaru ndaanaan, ay espoir ñoo nekk fii. Ay xar yoo xam ne dem nañ foire bu ne toj fa. Mali dem nañ foire bu ne toj fa. Xar bii boo ko gisee xam ne sang bu baax la ci asawat.
Ok.
Mu indi doole. Kii boo xoolee xam ne laa doon pire la. Mu indi capacité, indi doole. Kii boo xoolee xam ne laa doon pire la, mu indi doole, indi bopp, indi béjjën. Paco mooy liggéey nii. Nee naa la réew mi boo bëggee lu baax, qualité, da ngay seeti Pape Modou Mbaye, borom woyu rëy wi.
Paco Modou Mbaye léegi.
Ah.
Léegi yéen ngi commencé di joxe xar yi, di maye wala?
Man ne la semaine bi yëpp Paco ngi génne di ko joxe. Ba suba, ginnaaw suba, incha Allah rabbi, noonu la koy defee. Nee naa la xarit dañuy génn di ñëwaat. Paco, ku bëgg qualité da ngay seeti Paco ci réew mi.
Dëgg la.
Nee naa la daral yëpp daral la.
Dëgg la.
Waaye daral joo gis day am dara. Fii dafa am dara. Paco boo ne ko Paco mu la wan la xar bu 1 million, 1 million 100, 1 million 200, 600, 700, 500. Nee naa la xar bi gën a ndaw ci gétt gi 450 la yem.
Ah bon?
Te bu la ko wax di nga xam ne xar bi mën na ko. Paco indi qualité teg. Xoolal yi ay macération, xoolal hauteur.
Bi lu muy jar?
Yii bii Paco mu ngi ko jaayee 1 200.
1 million 200.
Waaw. Te nii nga gisee ni nag gaynde gi jënd na ko ba pare.
Ah bon, Wally jënd na.
Ma ne déggoo, ma ne boobu ba tey danaan Paco foo nekk, mu ne ko maa ngi daral ba. Mu ne ko wàññil ñaata ñaataay nekk foofu, yu un wala yu deux. Mu ne ko ñu ngi nii taxaw, mu ne ko yóbbul. Moto tricycle baa ngi nee gaare. 7 minutes muy dem ak a dikk.
Paco indi loo xam ne ci réew mi nag, kàppo yi laa bëgg a waxal. Ak ñi ne ci réew mi ak ñi nga xam ne dañuy bëggee Wally, di bëggee Paco, damaa bëgg ngeen xam ne ndaanaan bi mooy Paco Modou Mbaye. Kii moo jàppale Wally Ballago, kii moo taxaw Wally Ballago, kii mooy protège Wally Ballago. Wally bi ma ne ko Wally dana ma saaneex, kii sama deret la.
Dëgg la.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye di leen wax ne Paco Modou Mbaye mii, borom way wuré wi.
Waaw.
Nee naa la indi na fi ay qualité qualité. Fii xaru coggal nekku fa. Jëlal ma xar mi, ñëwal. Borom Jurbel a ngi noonu.
Baay.
Kii boo ko gisee xam ne qualité pure la. Boo xoolee xar mi nga xam ne xar mi dañ koo yar.
Dëgg la.
Teg ko ci temps, teg ko ci heure, qualité la. Culul baa ngi noonu taxaw. Mali blanc yaa ngi nii taxaw. Benn melo yaa ngi nii.
D'accord, léegi looy wax ci, looy tëjee ci Faramareen bi, Wally Ballago Seck, vraiment li muy def
Mi ngi lakk dëkk bi. Li muy def ci réew mi amul. Dama ne, dama naan yàlla nañ ko ñaanal jàmm.
Amiin waay.
Mais xoolal fii ci ginnaaw li fi taxaw ci nit ci mbooloo. Xam nga fii nit ñi ñaata jours lañ fiy tëdd? Ay 15 jours.
Dëgg la.
Ngir gis ko.
Dëgg la.
Kooku dafa am sama xel ci ku ma jox moom Wally Ballago. Benn artiste rek la doon, muy Michael Jackson.
Dëgg la.
Parce que boo demee ba bëgg gis nit un mois, 2 mois, mënoo koo gis. Saa bu rombee def teraanga. Kooku mooy Wally Ballago. Xoolal fii ci ginnaaw.
Dëgg la.
5 minutes mun a Paco joxel benn. Waaye lépp nag Paco da koo dooleel.
Dëgg la.
Paco dafa dooleel Wally.
Dëgg la.
Moo tax ma naan nañ ko ñaanal na ko Paco di ñaanale.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo ànd ak moom da nga koy yéene te yërëm ko. Te Paco dafa yéene Wally ba pare yërëm ko ndax yan bi dafa diis.
Dëgg la.
Ma ne boo demee woon fee filmé, ñii Mboro la lay wax, ñii Tamba, ñii Mali, ñii Gambie, ñii Guinée.
Ñëpp yaakaar Wally Ballago.
Lépp ñëpp yaakaar ko.
Dëgg la.
Waaye yàlla na yaakaar sotti.
Amiin waay.
Muy def lu baax ci réew mii nag.
Amiin.
Baye Serigne.
Amiin Sané.
Jege ma. Muy def lu baax ci réew mii.
Ay mi ngi noonu.
Kaay wax si sa waa ji.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ni Baye Serigne Gningue la ñuy dugal moom itam, artiste bi nga xamante ne bi mooy doomu Bawol bi. Donc saa neex da nga koy jox sa micro rek, bu defee ñu dugal ko. Mi ngi di ba tey ci daralu fi nga xamante ne bi mooy di Wally Ballago Seck. Donc ñëw xool ci xar yi, mais aussi ñëw xool dernier réglage yi nga xamante ne bi Wally Seck mi ngi koy def avec son staff, ku ci mel ni ñoom Paco Modou Mbaye, mais aussi toute l'équipe Baye Zal, ñeneen ak ñeneen. Donc ñu ngi leen fi fekk ñu nar a xool nag Wally, xar yi nga xamante ne bi daf koy jël di ko jox joomu jaamu yàlla ci tabaski.
Ay xaru
Mais kii nag wax dëgg yàlla Diourbel la jóge, ñu koy wax Baye Serigne Gningue, nga xam ne mooy ndaanaanu Diourbel. Dakar ni mu amee le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, muy Wally Ballago Seck. Boo demee tey région de Diourbel, Bawol, wërngal képp, kii mooy seen star, mooy Baye Serigne Gningue. Moom itam mu def déplacement ñëw Dakar. Baye, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Maa ngi lay fay, sëñ Xaadim, di nuyu àdduna bépp, di nuyu Sénégal, di nuyu waa Diourbel gi ñu fekk baax baax fekk ñu fa. Di am contentement bu baax ci fekk la tey fii ci Nord Foire, ci daral gu yànji gi nga xam ne suñu waa ji, sa waa ji.
Dëgg la.
Muy Mariasine, moom moo ko jël def ko nii te di ko def at mu jot, ñuy ñaan yàlla mu yàgg.
Dëgg la.
Di ñaanal Paco mi nga xam ne lépp ci loxoom lay tegee. Yàlla yàggal taxawaay.
Amin waay, amin Baye Serigne. Alors yow sa digganteeg Wally Ballago Seck, vraiment kenn dootu ko nattable, bu weesoo mbokk gi nga xamante ne bi bokk ngeen ko, mais nga jël ko way ko way wu rëy ba pare itam di ko tiitaroo, di ko damoo, fonk ko lool. Te pourtant loolu mën nañu wax ne ñàkk ki ñaan la, parce que ndaanaan nga ni moom.
Xam nga suñu diggante ak Wally moom, comme ni nga ko waxee rek, bu njëkk ndaanaan daf daan fekki ndaanaan. Te it Wally li mu njëkk a réussir ci àddunaam bokk na ci dëkk bu nekk. Dëkk bu nekk fexe na ba ka fa yàlla teg mu jàpp ko. Dëkk bu nekk fexe na ba ka fa yàlla teg mu jàpp ko, téye ko, parce que dëkk mënuloo teral ñëpp, àdduna mënuloo teral ñëpp. Mais soo jàppee kenn rek teral ko, teral nga àdduna bi yëpp. Tey boo xoolee, boo demee tey fu mel ni Thiès, da ngay gis ne Wally, gis nga ni mu jàppee Dame Sène.
Dëgg la.
Tey boo ñëwee Diourbel da ngay gis ne gis nga ni mu ma jàppee.
Dëgg la.
Wally bi wax naa ko waxati ko, bi ma koy woy kenn xawma ko sax.
Wallaay ndeysaan.
Mais gis nga bi mu découvrir woy wi tamit, lépp moom moo ko def, moo ko clip, moo ko taxawu, moo ci jàpp. Gis nga tamit ni mu jàppee sama carrière. Parce que ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Tey li ma ko wax kenn wax ko ko ci àdduna.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ku ne woy na Wally.
Dëgg la.
Waaye baat yi ma ko wax, non, loolu amul fenn ci àdduna.
Dëgg la.
Amul fenn ci àdduna.
Parce que da nga ko xamaa ñu gis itam vraiment cër bi nga xamante ne bi jox na la ko heure bu ñëwee Diourbel, balaa moo def dara ne Baye Serigne Gningue kaay yéeg sur scène. Chaque tabaski aussi wala événement bu mën di jot, ngeen gis li nga xamante ne bi yéen a ngi koy séq lal ban mbégte la la def en tant que vraiment ndaanaan?
Waaw, kontaan rek, parce que léegi maa ngi koy wax Paco, xam nga tey lu mel ni Diourbel. Yow xam nga fi ñu ma teg.
Dëgg la.
Xam nga ni ñu ma jàppee.
Wallaay ndeysaan.
Ci loo xam ne ku nekk yéene na ko ci man.
Dëgg la.
Ki ko man ak ki ko mënul yëpp yéene na ko ci man. Donc daaw bi ma ñëwee fii, xar bi ma Waly jox bëggul 500 000, teg ko ci loxo Paco, mais mu jox ma ko.
Ndeysaan.
Xam nga tey loolu neex na waa Jurbel yëpp. Bi ma ci defee vidéo, Jurbel yëpp da ngay gis ne kontaan nañ, te noonu mu koy defee ci man, noonu la koy defee ci keneen, noonu la koy defee ci keneen, noonu la koy defee ci keneen.
Dëgg la.
Te avant loolu dessert bi la, mais jox na ma palaa bu yàgg, parce que ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Wally day ñëw ba sama biir dëkk di may man lay njëkk a yéegal sur scène.
Wallaay.
Yëkkati alal ju bëri jox ma.
Ndeysaan.
Nit la koo xamante ne bii kenn la.
Dëgg la.
Ñun waroon nañ ko bëri le. Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la. Alors Baye Serigne, mu nekk lu am solo, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee tey, ndaanaanu Diourbel bu ñu ko dee wax, star bi yow la, mais taxul nga rëy benn yoon ñëw fekk si ci Wally Ballago Seck ne damay ñëw ci dargal gi, daral bi, sargal ko. Mu nekk geste boo xamante ne bi geste noble la, geste géwél la encore une fois. Mais lan nga nekk di waajal Njaareem, ah, fan si ci Tabaski bi?
Waaw, parce que xam nga daal li may wax rek mooy sëñ Xaadim. Bala ñuy avancer, Wally yàlla na ko Yàlla bàyyi ak xelam.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak sagoom.
Dëgg la.
Xar mii rek leel. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. May ko gudd fan gu ànd ak wér ak wërsëg mu fekke ko.
Dëgg la.
Mais mention spéciale Paco.
Dëgg la.
Parce que dama ne Wally mënoon naa baax. Wally daaw bi mu may wax fii ne la Paco jox xar boobu, Paco mi ngi nelaw.
D'accord.
Waaw, te bu ko neexoon tamit xar moomu mu dem wër jaay ko keneen.
Dëgg la.
Du ma ko jox. Te su ma ko joxul tamit ma ñibbi, parce que Tabaski naa lu yàgg, macha Allah, taxaw ma Wally. Mais Paco dama ko wax léegi ne ko yaay katar plan, yàq taxulaa jug, da ngay defar.
Ndeysaan.
Nit la ku baax, nit la koo xamante ne bii Mariasine Paco yàqalu la dara. Barke Nabil Moustapha.
Dëgg la.
Kon nag loo man ren, yàlla na nga man déwén lu ko ëpp. Ndax ñun macha Allah teral nga ñu démb, tey soog a ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ñi ngi sant bu baax. Baye Zal, donc Njoogu Mbay, staff Wally bi yëpp, képp kuy Faramareen ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm.
Ndeysaan.
Di gërëm nag waa Jurbel.
Waaw.
Dama bokk.
Dëgg la.
Nga bokk fa.
Dëgg la.
Ndax nag lépp ñoom la.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Avant dara man ak ñoom la woon démb, tey soog a ñëw.
Dëgg la.
Ñi ngi waaj nag comme ni nga ko waxee, donc lendemain Tabaski.
Lendemain Tabaski.
Joué wuñu Jurbel, Khombole la ñu joué, mais sur lendemain Tabaski ñi ngi joué Bambey ci boîte bu ñuy wax Zen Gérard. Ñi ngi jox ñëpp rendez-vous foofu.
Wally de moo ko moom, Wally de moo ko moom.
Waaw, Wally de maa ngi koy invité parce que dëkkam laa jëm si. Nee ko dëkkam laa jëm si sur lendemain Tabaski incha Allah ci boîte bi ñuy wax Zen Gérard.
Ok.
Na ñëpp ñëw baal si, ñu bëggalante dëbb ko ba mel ni suul ak bëggëj ak daqaar ak tol.
Dëgg la. Mais Bambey ku ko wax wax Baye Serigne, ah, man gis naa ne Bambey sa fief la tey, wax dëgg Yàlla dañu la jox bopp également.
Xaadim, Bawal ci boppam laa téye.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Yow loolu leer na la naañ, lu ne fànn kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Groupe bii may joué mu tudd Bawol Musique. Ba ma ko tuddee Bawol Musique 2006 ba 2024, su ma juumut loolu mat na 18 ans.
Dëgg la.
Am naa 18 ans de carrière yoo xamante ne bii te keneen xewaatut nag de.
Dëgg la. Barke alxuraan.
Feeg pay ngi am duñ jël deux, yow xam nga li ma la wax.
Dëgg la.
Waaw, buñ nee Bambey day xat, buñ nee Diourbel day xaj, waaye Bawal ñëpp mën uuma seen fay, parce que lu nit war a defal artiste rek defal nañ ma ko.
Dëgg la.
Man Bawal defal nañ ma lépp.
Dëgg la.
Moo tax maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen Tabaski jàmm ak salaam ci barke yonent Yàlla Mamadou.
Sa duo ak Wally Seck, nit ñi tam ñu ngi koy xaar ah.
Waaw, loolu moom xam nga ne man toujours, parce que Wally maa ko fekkoon ca scène ba ca Khombole.
Dëgg la.
Ca morso Maam Bamba ba ne ko da ngaa wóor a wóor. Mu indi wóor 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 ak inspiration bu sell ba.
Ndeysaan.
Morso boobu def na lu nekk. Te it wax naa ko lu nekk. Ndax ba mu mujjee njaareem nee naa ko doomi jaaga ku ko laal am defet, ndeyam dafa sëy.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Wally nee naa ko bu la jantum nattu tiimee da ngay ubbi néegu muñ dugg ci te xam ne Yàllaay dogal.
Dëgg la.
Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen.
Tamba itam danseuse bu mag bi nga xamante ne bi mooy doomu Tamba bi mu ngi ci daral bi ñëw ci. Mais aw ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax ci Feeling Dakar, ah, la grande danseuse.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay fay. Yàlla yokk jàmm.
Aw daa mel ni bi nga tojee Tamba ba léegi delluwaatoo foofu Tamba, yaa ngi fi.
Non, dellu naa Tamba, fekk naa ko Guinée.
Ok.
Feneen feneen fu mu tëgg damay dem.
Ah, fu Wally tëgg da ngay dem. Donc yow yaa ngi yëg sur scène quoi. Maintenant fu Wally Seck si tëgg nga dem fekke ji ko, fekk Tamba nga toj. Ñëw Wally Seck, naka nga gisee intégration vraiment, sa intégration Ramdan ak Wally Seck vraiment ni mu la accueillir, mbaax gi naka nga ko gisee?
Baax la ma accueillir. Bëgg na ma tamit. Fu ma yéegee mu ne ma sama doom ji Awa Tamba may na dama may na ma xaalis fu ne.
Ndeysaan. Dëgg la.
Am na sama xol yërmande.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la, moo baax.
Musuma def lu ma métti, musuma wax lu ma métti. Ci lu ma neex rek lay dëgg. Am na sama xol yërmande, sama koy wax sama xol damay am envie.
Ndeysaan, oh là là.
Ku baax la, ku am xol yërmande si jigéen.
Ku bëgg jigéen, ku xam yéene, ku xam dafa baax.
Dafa bëri yërmande.
Daa bëri yërmande ci nit.
Ndeysaan, ndeysaan. Lan la lay def nga ko doon rêvé gis ba mu ñëw Tamba, nga yëg sur scène, vraiment depuis boobu à chaque fois mu la koy faciliter, ñi nga fa fekk aussi wax dëgg Yàlla ñu am facilitation bi, ñoom itam di la yaatal, loolu lan la lay def?
Kontaan rek. Kontaan rek, ndax dama yëg foog mu ne ma maa fii xaar ma Tamba.
Ok.
Xaar Tamba boobu moom bi mu fekkee Tamba damaa siggil, ndax am na ñu ne woon Wally du la siggil Tamba.
Ndeysaan.
Ci sama dëkk am na ñu ne Wally bu ñëw du la faale.
Ndeysaan.
Mais dafa ñëw siggil ma Tamba, te loolu damaa neex.
Ndeysaan.
Ci lu àdduna lépp lu ma mës a may bu Tamba bi ma dàqal ci àdduna.
Moo la ci gënal.
Moo ma ci gënal parce que dama fekk sama dëkk siggil ma, way ma.
Dëgg la.
May ma xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Àdduna yëpp teg ci seen bët, samay mbokk, samay noon, samay soppe, ñëpp xam ni man Wally mii bu dul dara sax yëg na ma. Looloo dàq lépp.
Loolu moo tax tey nga ñëw ci daral bi fas yéene vraiment defal ko seede yi nga xamante, parce que tabaski moom mooy borom. Wally mooy borom tabaski, ah Ibrahima Khalilullah à chaque fois.
Barki Serigne Touba Mbacke, dañ naan Wally day maye gisal. Wallaay amul.
Ndeysaan.
Wally bi may njëkk may xar daaw, ma ne ko papa ma vidéo, mu ne bul vidéo.
Ndeysaan.
Barki Alaaji Fallu Mbacke, loolu man maa ko seede man. Awa bul vidéo. Billaahi mu may ma ci sutura. Maa ngi tey sama téléphone bëggoon vidéo, mu ne bul vidéo ci sutura. Wallaay wala may ma xaalis bu bëri boo xam mënu ma ko wax sax.
Ndeysaan.
Moo ko waxee tam ngeen ne damay fen, xaalis bu bëri may ma xar mu ngande, bu ma ko wàccee Tamba ñëpp a doon xool.
Ndeysaan.
Fu ma fekk siggil ma ci àdduna.
Moo tax kon daal Awa Ramdan rek baaba dan.
Ba dee.
Ñu ngi lay gërëm, kontaan nañu bu baax a baax Awa Tamba ah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.